My best, ñoom ñaar ñëpp ñu def taatu neen.
Ñu def tuunu neen, kan ak kan la noonu? Mère bi ak kan?
Mère bi ak xaritu meeram di riij lu neex, my best. Di riij di ko ma. Ma ne depuis bu ma ko gisee ba léegi, man su ma tëddee, fu ma mën ci toog, loolu rek laay gis. Xam nga man dama am jëkkër.
Lan nga gis?
Genre moom laay ñëw, dafa ndànk rek.
Ah ma chérie nag, waaw, depuis ba ma ko gisee ba tey rek man ma daa di lale, ma daa di nërmeelu. Waaw, damaa waaw, ñëwal.
Dama am jëkkër. Léegi bi ma marié ak léegi, ça fait un an.
Waaw.
Léegi nag sama goro bu jigéen.
Waaw.
Ndekete moom, xam nga jëkkëram dafa décédé woon, moom kese, man ak moom ak sama jëkkër. Moom ndekete ci koñ ba dafa am benn xaritu mère buy ñëw foofu chaque jour si kër ga, presque daanaka chaque jour.
Waaw.
Mais mënuma comprendre en fait. Man pour man xaritam en fait, dañuy ñëw si néeg ba di waxtaan, genre man pour man xaritam la.
Waaw.
Ndekete man un jour daal mère bi daa ñëw si néeg bi, man ma mel ni dama doon romb rek dégg bruit ay ah oui sama affaire yooyu quoi. Mu ne waa du lu ma yaakaar xanaa kay.
Waaw.
Ma ub bunt bi ndànk, dugal sama bopp.
Waaw.
Mu dugg gis nit my best, ñoom ñaar ñëpp ñu def taatu neen.
Ñu def tuunu neen, kan ak kan la noonu? Mère bi ak kan?
Mère bi ak xaritu meeram di riij lu neex, my best. Di riij di ko ma. My best, fu muy waxee maa ngi lox lox.
Waa léegi.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Léegi ma dugal sama bopp, man tamit maa ngi dugal sama bopp bi di xool.
Waaw.
Mais ñoom ñaar ñëpp ñu def taatu neen, te sama goro macha Allah dafa am taat. Mère bi tamit mère bu jongoma la, mooy mère yooyu noonu xam ne dañoo dem ba ñëw am taat.
Waaye ñoom bu ñuy def yu bon yooyu ci biir kër gi, xalaatoo ne duñ tëj bunt bi, ma chérie?
Si, tëj nañ bunt bi, mais dañ ko delloo noonu rek, mais tëjuñ ko. Parce que mënuñ tëj carrément, parce que dañuy bañ ma comprendre.
Ah.
Comme que ñu moom yàgg na faa ñëw te duñ doon tëj bunt bi. Man dama yaakaaroon ne ñoon ñëw waxtaan affaire yi natt affaire yooyu, mais man lu ma mënta jàpp, man ndekete sama goro, man sama goro lesbienne la, may bés.
Waa léegi nag.
Te des fois sama jëkkër day dem di ma fi bàyyi ak moom, est-ce que loolu wóor na?
Ma chérie, xanaa fo ne sa goro kay mère yee ko ñor ko, moromu meeram yi lay defante.
Ay my best, my best, man tiit naa.
Yow ma ne bu génnal ci li nga ne, mu naan ma tiit naa, tiitoo dara, mbéju la laa lay wax nii. Sa goro lan la lay sàkkoo? Sa goro mère yee ko moom, ay aana yu lax ñoo ko intéressé, aana jeune intéressé wu ko. Ah, nañ waxante dëgg, bu ko aana jeune intéressé wu woon dina nekk di riijanteeg mère yooyu. Ah, génnal ci li nga ne.
Ba pare ñoom dañoo mën a riij, ñaari mère mën nañu riij.
Waaye yow it xool nga leen de, yow mii xool nga leen, xool nga leen ba
xool ba sàpp.
Merci Mariam, yéen a ngi tapoter, c'est bien. Wàccal kii woyu la, xool na leen, xool ba yuut ba bëgg leen. Est-ce que nekku woon di leen yëndu di mballuwaale boppam? Parce que kii du yoro waaye ci pël yi la. Est-ce que nekkul di leen xoolaale noonu? Ah, waa baax na, di leen xool ba yuut, ñu ne yuut na, ñu ne kañ la loxo glissé ba dugg ci biir kii di mballu boppam. Parce que ni mu koy waxee nii, ah kii yooyu intéressé ko ay est-ce que sama jëkkër rek yooyu bëggaju ko. Kii doon na mballu lu am jom. Man nit damaa ñeme Yàlla, maa ngi mel ni ku ko fekkee.